Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu ngi koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek pôle judiciaire financier. Tahirou Sarr nag, jamono ji ñu ngi koy tudd rek ci wàllum transaction, daal dinañ koy suspecté moom Tahirou Sarr ci enquête bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci moom. Moom homme d'affaires bi nag di Tahirou Sarr nga xamante ne rek daal nañu koy tudd nag ci boobu lee mbir mu ñeel nag rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukki ci Cellule nationale de traitement des informations financières di CENTIF. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbirum njuuj njaaj lañ ko cay daal di tudd. Ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek jot nañ ko ci ubbi nag, ñu ngi koy toppee ci wàllum blanchissement capitaux. Rapport bi di journal L'Observateur moom moo ko daal di xamle. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek ki di Tahirou Sarr nag dafa laalee ci ay virement yu bari, moo waral rek ñu daal di koy suspect. Naam sax yëf yooyu nag ña ngi leen di topp ci wàllum blanchissement ak li nga xamante ne rek moom mooy mécanisme. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dañ cee créer ay société écran ngir mën a nag def seen ko luubal lu toll nag ne nañ wala sax lu ëpp 125 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ñu ngi leen cey tudd. Coow lu nu mel nag ci la ñuy tudd nag kii di Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr. Ba tey journal bi nag moo ko dal di xamle. Ñu daal di ci yokk nag neuvième déclaration d'opération bi nga xamante ne rek jot nañ ko suspecté nag. Boobule rapport tukkee nag ci CENTIF dafa daal di may rek ñu xam rek ban rôle la ci Tahirou Sarr joué ci boobule mbir. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ci xayma toll na ci 125 milliards de francs CFA ci ay koppar yu ñu luubal. Ci déclaration opération suspect bi nga xamante ne rek defoon nañ ko niki 6 décembre 2022, daat nañu koy jébbal nag CBAO. Waaye la mu daal di wane rek ci mouvement fonds yi nag ci wetu Tahirou Sarr mi nga xamante ne rek da ko doon jarale ci ay sociétés yu mel ni Mega Business niki juin 2022. Nemmeeku nañ tamit beneen virement ci trésor mu nekk 4 milliards de francs CFA yoo xamante ne dañ ko daal di circuler ci compte yu baree bari nag ngir wéyal seen transaction. 1 milliard de francs CFA la ñuy jox holding Sofico bi nga xamante ne Tahirou Sarr moom moo ko moom. Montant bu nu mel nag la ñu daal di jox SCI bu Jàmmalaay ak 2,2 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ci yeneen entité yu ci mel ni Kantisa, kii di Sarr Silva ak Gomis. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mun a am yenn xibaar.